Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin nabiyil amin, wa ala alihi wa asxaabihi al akramin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Wa ridwanullahi al akbar ala cheikhina wa qudwatina wa wasilatina ila rabbina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ni ngeen ko xame, ñu ànd ak yéen ci seen émission Siratu Saalihaat, di benn jataay bu am solo buñ baaxoo ànd ak yéen. Mu nekk jataay boo xam dañ ci waxtaane soxna yu baax yi, soxna yu sell yi ci lislaam, tàmbalee ko nag ca saxaabiyaat ya, jaar ca taabiaat ya. Mën nañoo ñëw it fi ñu gën a yitteel, te mooy fii ci kër Cheikhul Khadim di yoonu murit. Waaye sax mën nañ ne it nag ci suñu réewum Sénégal, taxawaay yu am solo yi fi jigéen ñi amoon ci diine ji. Jigéen ñi nag, buñ ko waxee, ñun jigéen ñi diine ji ñoo tax ñu koy wax. Kon tey jii ñu ngi koy tàmbalee ci ki nga xam ne mooy jigéen ji jiitu ci lislaam, muy Sayida Xadijatu bintu Xuwaylid. Xadijatu bintu Xuwaylid di soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si njëkk a denc, waaye di ki njëkk dugg ci lislaam, waaye itam di jigéen joo xam ne ko amoon taxawaay la. Moom lañu war a waxtaane ci suñu jataayu tey bi. Soxna Xadijatu, baayam a ngi tudd Xuwaylid. Xuwaylid moomee Asad ko jur, Asad Abdul Uzza, Abdul Uzza moom Xusay ko jur. Xusay ñépp xam nañ ne booy lim maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam, koy teel a egg ci moom lay doon, ci maamam yu sell ya la bokk. Ndax danga naan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam doomi Abdullahi la, Abdullahi doomi Abdul Muttalib, Abdul Muttalib doomi Hashim la, Hashim di doomi Abdu Manaaf, Abdu Manaaf di doomi Xusay. Nga xam ne boo ko doon wàññi foofu ci ay maam, danga naan soxna Xadijatu bàjjan la ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boo ko dee tolloole, Abdullahi lay tollool mawqif ci seenu sëtoo ci ki nga xam ne moo di Xusay. Mooy ku ci ne ci moom ak Abdullahi sa baay, bi mu jàllee yeneen ñaari maam moo ci topp, Xusay doog cee topp. Kon kooku mooy soxna Xadija ci wetug baayam. Bu dee wetug yaayam, ku ñuy wax Fatimatu bintu Zaida bintul Afam mooy yaayam. Waaye ñaari waajuram yépp bokk ci giir yu sell yu tedd. Bu dee baayam ci Xuraysu la bokk, yaayam itam ci giir yu gën a màgg ci giiri arab yi ci la bokk. Xadijatu doonoon ku ñu yar nag ci sell te jikko yu sell yi lislaam yi arab yi daan am lu jiitu lislaam yépp, Xadijatu am ci wàllam. Doonoon ku tedd, doonoon ku am xel, ku ñaw, jigéen ju ñaw te yeewu, waaye doonoon jigéen ju seex loolu bon nag. Ba tax na daal nañ ko wooye ak taahira, mooy ku laab ki, ndax bañ gum bañoon lu bon. Bi mu yaroo ci loxo yooyu, ci loxoy tedd nga yooyu, ci néeg yooyu nga xam ne ñoo yàgg a ñaq ci yiwu ak mbaax, ba mata dem kër, ñu jox ko góor gu ñuy tudde Abu Haalata. Abi Haala doomi Zuraara la, bokk ci giirug Tamim. Tamim it ñi ko xame giirug arab bu sell bu màgg la. Moom Xadijatu foofu la sëy, waaye am na ci ñaari doom. Doom jenn ji lañuy tuddee Haala, moo tax sax ñu doon dàkkantale baay bi ci Abu Haala, waaye doom ji ci desit moo doon Hind. Ñaari doom yu góor yi la am ca kër Abu Haala, ndax Hind mi it góor la. Xam ngeen ne Hind arab yi dañ koy tudde góor, di ko tudde jigéen. Abu Haala mooma nag dafa faatu ci am nekkam ak Xadijatu. Bi mu faatoo ba Xadijatu jóge ca loola, mu amaat keneen ku ñuy wax Atiq ibn Aid ibn Abdullahi al Maxzumi, moo yoraatoon Xadija, moom it bokk ci giir Bani Maxsum. Kon li ñuy dégg foofu rek mooy Xadija juddu na ci néeg bu sell, waaye jaar na ci ñoo xam ne ci néeg yu sell lañ juddoo woon. Ci kër Atiq ibn Aid nag amu fa doom, waaye ñaari doom yëla mu njëkk a yor nag, muy Haala ak Hind, ñoom la yor ab diir boo xam ne mu nga leen doon jéem a yar ak toppatoo, daal di fas yéene tarkiis nag ci ab liggéeyam. Liggéey bi mu gënoon a siiwe nag moo doon commerce.
Waaye commerce mi it naka jekk da daan wut ñu koy commercial, li ñuy tuddee mudaaraba, mooy nga joxe capital, nit moom joxe dooleem ak xelam, ngeen boole. Moom la ñuy tudde léegi rek ay action ci société yi, ku ne dugal dara, ñu boole liggéey, bénéfice amee, ku ne am pourcentage bi nga war a am. Xadija noonu la doon commerce, moom ci boppam déplacé wul woon, demul dëkk ak dëkk. Jamono nag andi nañu di ko laye ko wax mu ne jigéen kat yàgg naa liggéey Xadijatu nii, waaye ni jigéen di liggéeye ak ni mu war a liggéeye, loolu mooy wax ji. Xadijatu ni mu daan liggéeye, te booba lislaam ñëwagul sax, da daan sang derub jigéen, du yéeg a ko wàcc, du dem fu ne mu fanaan, du dem fu ne mu yendu, waaye da daan joxe marchandise, ay góor ay waxambaane dem jaayali ko, su ñëwee ñu am ci seen bénéfice, mu am ci bénéfice am, ñu delloo ko capitalam. Noonu la daan liggéeyee, radiyallahu taala anha. Waaye tamit Xadijatu bim jógee ci Atiq ibn Aid moomu tàggoog moom, ci la toog loolu lépp nag ba Yàlla dogal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk waxambaane wu siiw ci Quraysh, ñu koy waxtaane ci ay jikkoom, ci ay melakaanam, waaye ci juddoom bu rafet, di mbokkam itam. Baayam Abdullahi ak ni mu tàmbale woon a mel ci waxambaane Quraysh yi, far sun boroom dogal mu génn àdduna. Seydina Muhammad wane jikko yu sell yu rafet, waaye di wut liggéey nag. Xam ngeen ni njëkk naa sàmm sàmmaam, ñu di ko fay ngir mu mën a dimbali baayam bu ndaw Abu Taalib ci këram. Waaye itam bam yàgg mu ànd ak Abu Taalib dem Saam jàngi commerce, dellusiwaat. Ci noonu la Xadijatu bi muy gudluwaat ay ndaw yu ko commercial, ci la ñu ko boole ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yenn kutubu siira yi dañuy wax ne Hakim ibn Hizam mi nga xam ne mbokk la ci Xadija, moom moo ko woowal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ne ko ku wóor la, mën nga ko boole ci ñi ngay jox bagage ñu lay jaayale. Ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw waxtaan ceeg baayam bu ndaw di Abu Talib, daal di jël marchandise ma, ànd ak ña doon commerce ji dem Saam. Abu soxna Xadijatu boole kook ku ñuy wax Maysara. Maysara nga xam ne ab santam la. Dañ dégg Sëriñ Musaa Ka di ñu ko nettali ci Barzan ji di wax Xadijatun boole kook santam ba Maysaratan, mu ànd ak moom dem ci tukki ba. Maysara di ko seetlu lool ba mu def liggéey ba mu egg ci ni mu gën a rafete, ñu ñibbisi. Boole na marchandise ma gaaw naa jar, boole na marchandise yim jëndaat rafet na, boole na ci it bénéfice ba bari na, te ñi doon jënde ci moom it ñépp gërëm nañu, ndax du leen metital, du leen sonal. Te wax na ko ci benn xadisam ne: raximallahu mra'an sahalal bay'a wa sahala siraa wa sahalal axza wa sahalal ataa. Yal na Yàlla yërëm waajoo xam ne day yombal buy jaay, yombal buy jënd, yombal buy jël ak buñ koy buy joxe. Yombal njaay firiwut yombal njëg gi, njëg gi moom li mu war a jar mën na koo jar, waaye jëflante ba ngay yombal, waaw, bañ koo mettil, bañ caa jafeel, bañ caa dangal. Loolu lay wax ne yal na Yàlla yërëm ku ko def, te yonent bi Muhammad sallam ku mu ñaanal yërmande danga koy am. Xadijatu nag biñ ñibbisee, Maysara nettali ne ko lépp li nga xam ne moom la gis ci Seydina Muhammad ci ay jikkoy tedd nga, waaye tam ay cëri Yàlla yoo xam ne moom xam na ne lii dug neenu kese. Xadijatu booba la daal di gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bëgg ci Yàlla tege ca moom, mu daal di xemmeem lool mu doon borom këram. Te booba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam 25 at la am, jotagut a denc. Soxna Xadija moom am 40 at ci jamono jooja. Waaye xaritam bu ñuy tudde Nafisatu di mbokkam itam, Nafisatu moomee moom la Yàlla dogal mu dox ca diggante ba. Waxtaan naa Xadija, lu tax nangu woo kilifa gune ñëw na fi nga bañ, boroom alal yi, boroom juddu yi, boroom lépp ñëw nañ fi nga gàntu. Mu ne dama bëggoon yar sama ñaari doom yi, waaye it bëggoon a gis koo xam ne ay jikko laay àndeek moom, ndax du alal laay wutati, am naa ko, du juddu am naa ko, waaye ku am jikko yu rafet kooku laa bëgg pour ànd ak moom ci li des ci sama dund. Ci la ko Nafisa ne moo ne de Al Amin mii waa Màkka di wooye Al Amin mi ngi fi di sa mbokk ba noppi itam baax lool te mat naa denc. Mu ne ko waaye Al Amin gone la, mën na am du nangu loolu. Xadijatu Nafisatu ne Xadija xaaral ma dox ci dem ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Daal di ko ne Muhammad, lu tax doo denc? Mu ne ko ah, naka laay dence? Booba ndeysaan amul xaalis, amul alal ba noppi it, te booba pour mu am ci fi mu war a amee, ndax nit it day xam fu mu war a amee soxna, du foo jot rek jël fa. Fi nga war a jële nag, bu dee gis nga ne léeg-léeg jafe-jafe am fa ci boo amul alal day metti, te jamono ji ñu toll lool dafa bare. Gis koo xam ne gor su sell, su yiw, su baax, yaru ci diine ba toll ni mu toll, mata am soxna, waaye amul xaalis, mbokkam ya mbokkaluk bokk duñ ko nangoo may soxna, ndax ñooñu ñoom ña ngay xaar ku leen waññil ay million te moom amu ko. Li muy mujje mooy ànd ak koo xam ne wax dëgg Yàlla bu doon ba àddunay baax ñooñu daawuñu ànd. Te loolu moom lu ñu war di bàyyi xel ci jamono ji ñu toll. Seetaan ba nit di ànd ak ku mu wërta àndal dara jaru ko ci àddina. Waaw, loolu du xeebaate, du dara, ndax waxuñu ciy juddu, waaye ci ay melokaan ak i qualité moo tax ñuy wax. Ci la ko Nafisa waxe ne waa tey su ma gisoon koo xam ne moom bokk na ci ña nga war a denc te soxlawut ci yow alal ju bari nag, kon nooy def? Mu ne ko loolu fu ma koy amee? Mu ne ko man gis naa ko. Mu ne ko kan la? Mu ne ko Xadijatu bintu Xuwaylid. Waa Xadijatu ndax dana nangoo nekk ak man? Moom mooma mag bi ba pare it moom dafa am alali boppam. Nafisa ne ko waaw, du ko bañ, daal di dem ci Xadija ne ko gis naa waxambaane wu baax, wu sell, wu dëgër, wu ñépp bëgg te mu bëgg la, kooku mooy Muhammad ibn Abdillah. Xadijatu nangu, mu dellu ci yonent bi waxaat ko ne ko nangu na. Yonent bi wax ak baayam Abu Talib, baayam bu ndaw, ñu dox jéego ya, Yàlla def loola sotti ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam denc ko, denc boo xam ne rafet lool, joxe na ca can, ñi naan juróomi giléem, ñi naan ëpp na ko, waaye li am solo rek mooy ànd nañu. Te booba lislaam ñëwagul, bañ nekk lu mat 15 at ci la lislaam di doog a ñëw. Yàlla yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ci diggante boobu nag jural na ko ay doom, juróom benni doom. Kim ca njëkk a taawloo mën nañ wax ne mooy Zeynab, am na ca Roqee, am na ca Umm Kalsum, am na ca Fatima mi mujj am. Waaye balaa Fatima am na Abdullahi, am na Xaasim. Ñii mooy juróom benni doom yi Xadija am ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla def yonent bi nag amaat na doom ju ñuy wax Ibrahim, waaye xam nañ ne moom Mariyatul Xibtiya moo ko jur, bokkul ak Xadijatu. Ci noonu ne nekkeek noonu moom ba am ak moom 15 at, loolu mooy matalal yonent bi 40 at, ci la Yàlla yónnee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye yónneen ba nañ ko xamee jóge ci xuntuma ak tiitaange ja ñàkkare ja. Ginnaaw bi Jibril ñëwee, bu mu ñëwee ci kër gi, soxna Xadija dalal ko, dalal googee rek jéego bu rëy la bu mu def ci lislaam boo xam ne su amul woon liggéey ba mën naa yàqu. Waaye mu dalal ko ci teey, ci yar, ci teggin, waaye ci yiwe, daal di koy tagg, fàttali ko ay baax baaxam. Te xale yi di ma waxal ma samay baax baax, loolu ku am jom daf lay yokk baax. Mu ne ko yow Yàlla du la gecceel, dangay jokk mbokk, dangay dimbali dëgg, dangay fekk doomu aadama ci jafe-jafe nga xettali ko ca. Yow Yàlla du la gàcceel mukk, ndax jikko yi mu bëgg yépp yaa ngi ci. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam daa di dal, daa di gën a tane. Xadijatu bi mu bàyyee ba mu dal, mu daal di ne ko nu jóg def ci pexe. Pexe yi mooy dem ci ku ko ci sut xam-xam, gëstu ba xam lan la, dem ci Waraxatum nu Nawfal. Waraxatu daal di ne ko lii ngeen ma nettali day mooy la dikkaloon yonent Yàlla Muusa. Mu daal ne ko ah, yonent Yàlla Muusa? Mu ne waaw. Daal ne ko waaye aka neexoon ma fekke te nekk ku dëgër jamono ji nga xamee ne waa dëkk bi nañ lu génnee ba ma mën laa jàppale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kon danañu ma génnee? Mu ne ko waaw, li nga andi kenn mësu koo andi lu dul ne noonoo nañ la, waaye bu ma fa fekkoon te fekk ma kàttan day danaa la dimbali. Xadijatu ànd koog moom, daal di jébbaloo foofee ca saasa, ànd koog moom. Jafe-jafe bu ñëw mu dékk ko, jafe-jafe bu ñëw mu ànd koog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fekke lu bari ci ay jafe-jafe lislaam, lor yi waa Quraysh daan lor Seydina Muhammad ak ñi njëkk a dugg ci lislaam yépp, Xadija ca la woon. Seulement rek daanañ ko ruse bokk gi, waaye daanañ ko ruse it alal jim am te ciy dimbali nit ñi.
Te wolof ni ko ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Loolu taxoon na mu doon sowetaas lool ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fekke nag gàddaayu xabasu gu njëkk ga ba Roqeetu di ànd ak Usmaan di ca dem, fa la ko fekk. Metti lool, doom ju jigéen ju mësta génn dëkk bi xëy gàddaay di dem ànd ak boroom këram tey doog a sëy. Waaye fekke na ba ñu dugg ci Shi'b ba, muy waa Màkka ba ñu leen embargo, nga xam ne ñoom ñépp dañoo ne ciy jafe-jafe, ñoom Banu Haasim gépp lañ ko boole woon. Xadijatu boobu amoon na alali boppam, waaye teewul dafa ànd ak yonent bi dugg ci Shi'b ba 3 at yañ fa am ak jafe-jafe yépp moom ñoom ñoo ko bokk. Waaye nii la Xadija du nekke, lor yiñ daan lor ba ni ñuy rayee Sumayya, loolu lépp fi la ko fekk. Ginnaaw loolu nag ci la Yàlla dogal moom ci boppam it mu faatu, faatu goo xam ne metti woon na lool ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba tax mu tudde woon ko amul huzni, ndax at mooma ci la Xadija faatu, ci la baayam bu ndaw ba di Abu Taalib itam faatu. Yàlla na sunu boroom yërëm soxna Xadija te jéggal ko, tàbbal ko ci àjjana yi gën a kawe. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wéet lool, am njàqare lool, ba tudde at ma atum njàqare. Kon xam naa dañuy tënk fii tey sunu jataay ba dellu si waat jàngat nag manaqib ak fadail yi nga xam ne moo nekk ci Xadijatu bintu Xuwaylid, ba tax jigéen ñi tey war cee roy bu baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.